Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Masiyari Seex Muhammadu Awa Balla. Jële ma wax leen li tax murit daaru duru. Ma wax leen li tax murit daaru duru. Ma wax leen li tax murit daaru duru. Cheikh Modou Mbacké soxna Awa Balla moo jiitu góor Yàlla yaa ma nga fa wala fu ma sa toog Mbacké ma ngay jaamu Yàlla. Woolu Sëriñ Bamba tey sant Yàlla. Fu ma sa toog ma ngay jaamu Yàlla. Woolu borom daru tey sant Yàlla. Cheikh Modou Mbacké yaay borom ridwayni di ate pi arasi ak diwaane. Cheikh Modou Balla, Cheikh Modou Balla, Cheikh Modou Balla yaay borom ridwaani di ate pi arasi ak diwaane. Mu amee boote ahli tooli siinaw ak ya ca Saam ak Yaman ak waa Siinaw. Mu amee boot yu toll ne yooyu Quraana ak ya ca saaru Baqara ak Imraana. Mu amee boot yu toll ne yooyu Quraani ak ya ca saaru Baqara ak Imraani. Seexu Omar ya doo amu dooroon ca xeer waw wala ca mengo sooxe mel ne weer waaw. Boo di yatam waage ci sa ndombak baar gi si Moodu Awa Balla Mbakke yaa di waar gi si Moodu Mbakke yaay rijaalu ley yaa yor garaati ëhli jundi ley. Seex Mamadu Awa Balla magi Seex Awa Balla, Seex Moodu Balla, Seex Moodu Mbakke yaay rijaalu ley yaa yor garaati ëhli jundi ley. Seex Moodu Awa Balla maa la woolu, Yàlla la woolu, ku la woolu kiilu. Seex Moodu Mbakke yaay borom imaani boole koog lislaamu ak ihsaani. Xutbu yaa xawsu yaa labdaal yow yaa doon seeni bon Mbakke yow raw nga gaayo Seex Moodu Awa Balla. Seex Moodu Mbakke mooy borom wilaaya yaa toroxal Mbakke xërëm ya ak bidaayam. Sab kabar fay na junni bi rakka, sab rakka fay na fe junni bi aj fa Makka. Sa benn perum kurus bu nekk bootam daa nena junni yee farang njabootam. Sëñ Moodu Balla sa benn tibbi Mbàkke koo koleel mu regg koo ne jàkkoo xool ko Mbàkke dootu ragg. Mooy baayu Sëriñ Basiiru Mbàkke asulo, mooy baayu Soxna Mbeen Mbàkke asulo, ñaan ko Soxna Mbeen darmam. Mooy baayu Sëriñ Koso Mbàkke asulo, xam-xam baraw na xalima ak sulo. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun.